Jërë ngeen jëf. Catastrophe ci Qatar di catastrophe, L'Observateur mi ko xëy bind ci xëtam mu njëkk mi ngi ñuy xamal leen loolee rek mooy li gaynde Sénégal yi war a moytu tey. Ñaareelu matchub Sénégal tey ci 1 heure la suñu digg ak réewum Qatar mi dalal Coupe du monde bi. Journal bi gis ci ñaari ñu war a joyandi jekkal ko laata ñuy sóobu ci match bi, mu di milieu terrain Sénégal bi mu jàpp ne bu doonub xol la ñu ne dafa soxla ku ko réanimé, ak attaque bi ñu fexe ba ña ca nekk di dugal. Ñu dugg ci biir journal bi gis fa kàdduy avertissement yu bàyyeekoo ci waa ji di Khalifa Ndiaye. Khalifa Ndiaye ab doomu Sénégal la bu daan footballal waa Qatar. Nee na na waa Sénégal waaj te xam ne footballkat yi Qatar yi duñu ay cuune. Keroog ba ñu dajeeg waa Équateur, football lu ñu ci ni ñu leen xamee seenu taqee ci wàllu football ñoom waa Qatar. Khalifa Ndiaye nee na romb na li ñu wane keroog seen digg ak Équateur. Tubaab bii di Pierre Lechantre masoon fee doon entraîneur bu Qatar mi ngi xamal waa L'Observateur ne physique di doole ji footballkat yi Sénégal yi àndal, waa Qatar attanuñu ko. Rakki L'Observateur di journal Record bind ci xëtamu njëkk ne ndam mu di victoire mënut a ñàkk tey ci Sénégal seen digg ak Qatar. Soleil national nañu wësin baa dem tool ci fii la guney Aliou Cissé yi toll. Seen match bu njëkk dañu ko ñàkkoon seen digg ak Hollande la woon. Tey ci 13h ñu war a laale ak waa Qatar. Ndam rekk leen ci mën a génne bu ñu bëggee des ci mondial bi. Sénégal Qatar tey ci 13h. Stade yi ne kay mi ngi ñuy fàttali ne ñaari champion ñoo cee daje, champion d'Afrique mu di Sénégal contre champion d'Asie di Qatar. Li ñuy xaar ci gaynde ci matchub tey bi, stade yi ne kay nee nañu moo di ñu wane seen bopp ngir dekkal yaakaar. Alain Giresse nañu ci xët mu njëkk stade yi ne kay lépp lu équipe war a am ngir mën a gagné Qatar, Sénégal am na ko. Li am ba des, enquête dina kay nee nañu ñaar la: gagné ba sax suñu diggante Qatar tey ci 13h. Bés bi le jour nee nañu leen rek ñu soxal mu di ñetti poñ yi, maanaam 3 points yi, du leneen. Leneen li ci yéenekaay bi dolli moo di listu footballkat yi mu jàpp ne moom la Aliou Cissé di démarrer match bi. Gis na ci listu tey bi mu di 11 probable yi kii di Iliman Ndiaye mu départ ca. Li ñu naan dem ba jeex ñàkkante ko gagné match bi, Le Vrai Journal nee nañu loole rek la ñu mën a dégg tey. Baatub gagné, journal Le Mandat xëy na ko baamu ñett yoon ci xëtamu njëkk, boole ca kit di fàttale gaynde yi ne ci diggante daanu ba daanu ca la ñu toll. Walf Quotidien nañu moom kay amul layaam layaami gagné Qatar, toog Qatar xaar Équateur mbaa ñu tàmbalee dajale seeni bagage ngir ñibbisi. Vox Populi bind ne fi ñu nekk ni lu ne mënees na ko dégg ci gaynde ba mu des défaite. Défaite la ñuy bañ a dégg. Xibaar bi ñu fi doon dégg dëggu na. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne néew bi ñu foroon keroog ca géeju Cap Manuel gi léegi wér na péng na néew ba néew Fulbert Sambou la. Source wa nañu ñett ci ay mbokkam ñoom la l'armée bi woolu ngir ñu ñëw identifier néew bi. Bi ñu ñëwee, màggi Fulbert Sambou bu góor moo ko xool, xàmmee ko, xamal leen ne ki tëdd nii Fulbert Sambou la. La si nekkee nañu ay mbokkam ginnaaw tiis wi ñuy dund jamono ji ñoo ngi ci jaaxle gu rëy. Li ñu bëgg mu leer ci seen bopp moo di seen doom ji Fulbert Sambou lan moo ko faat. Libération nañu Fulbert Sambou feeñ na, gis nañu ab néewam. Beneen soldat ba ca des di Didier Badji moom la ñu gisagul. Ñu gis Papis Diop ci xët mu njëkk waa Grand Place. Papis Diop mooy maire bu Tivaouane Peulh. Convoqué gi ñu ko convoqué woon ci division investigation criminelle moom la xëy di leeral li ko waral. Nee na waa DIC dañu ko convoqué woon démb ne ab témoin ci coowal suuf lu dox ci diggante waa ji di Abi Talib Lopez ak Mame Diarra Bousso Diop. Coow li 2014 woon ba léegi. Monsieur le maire Papis Diop ne juge bi da ko joxoon ndigal ngir mu délibérer 50% ci terrain bi waa ji di Abi Talib Lopez. Mu jot décision juge bi, gis ne terrain bi ñu ko sant ngir mu délibéré ko, terrain ba titre foncier état bi la. Ca la leen bindaatee xamal leen ne terrain bi mënuma ko délibéré, ne samay compétence yeggu ci ndax titre foncier état la, nañu dem lijjanti ji ko ak waa domaine. Coowal suuf leneen ci Libération, mbirum titre foncier 145 R. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne am na leneen lu ca xewaat ndax cour d'appel da ca désavoué conservateur bu Rufisque. Cour suprême, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal it ne dafa rejeté recours bi ko capitaine Touré joxoon ci ñetti mbir. Yéenekaay bi nee nañu ci la cour suprême sukkandiku ngir rejeté ko. Président bu mouvement Encore di Samba Sall, doon it maire bu commune bu Dabali, mi ngi wax ci journal Le Mandat ne troisième candidature bu président Macky Sall amul dara lu ko mën a invalider, du ci wàllu yoon, du ci weneen wàll. Ci xët mu njëkku La Tribune ba tey, moom maire bu Dabali di Samba Sall ma nga fay waxit ne kuye bu def ndànk ci mbiri Ousmane Sonko ndax doxin wu yeesu mu indi ba léegi kenn xamul lan la ci jublu. Ñu jublu ci lambu ji ak sunu lambu. Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2 moom la xëye. Yéenekaay bi nañu moom Balla Gaye 2 ginnaaw ba mu duggee Pikine daan fa Tyson, daan fa Baboy, daan fa Bàcc Seras, daan fa Samba Lawbe, daan fa Boy Sëy, daan fa Kolifay ak Tyson Junior, li mu bëgg moo di daan Boy Niang numéro 2, bu ko defee mu am juróom-ñetti victoire ci kaw waa Pikine.
Doha, yan ñooy xibaar yi mujj yi?
Alors Georges, li ñu mën a jàpp moo di bés bi moo di bés bu am solo pour équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni ci bu ngoon jotee, maanaam di 13h heure Dakar, di 16h fii nii en heure locale fii nii ci Doha, dana tase ak pays hôte bi di Qatar mi ko daal di organisé. Jàppale nag équation bi yomb na pour waa Sénégal, moo di fexe ba am ndam ci digganteem ak pays hôte bi, ndax ñoom ñaar ñoo bokkaatee match bi nag. Ku ko ñàkk, mën nañoo jàpp ne kon boo ko pare nga ci li nga xamante ne moo di Coupe du monde bi. Ba tax nag Sénégal, gannaaw ba mu lajjee ci ndorteel gi de tournoi di.
Diggante mag ñi nga xam te ñoo di waa Pays-Bas, la mu bëgg mooy fexe ba relancer wu, te loolu nag mënut a yomb ci kàddu Aliou Cissé mi nga xam te ne waxoon na ko ci conférence de presse bi nga xam te ni ñu ngi ko doon amal démb. Waaye nee na teewul ba tey Sénégal la mu war a def da ko war a def, maanaam bu nekkee ci ay difficulté, fexe nu mu jéngoo fépp ngir mën a am ndam, te lool lu war a mën a nekk la. Discours bi nag changé na, gën na galvaniser ay joueurs am. Léegi nag ci lu jëm ci entraînement bi nga xam te ne amal nañ ko démb, jàppale ni effectif yi yëpp daanaka jot nañoo entraîné ba mu des Cheikhou Kouyaté. Moom leeroon na ni du bokk ci match bi ndax gaañu gaañu bi nga xam ne amee woon na ko si suñu jogante suñu diggante ak ñi di waa Pays-Bas. Waaye ki nga xam te ne itam moo di Fodé Ballo-Touré dal na amal lii di séance d'entraînement en aparté, maanaam dañu ko daal di ber. La ci des nag ci groupe bi jot naa tàggatu, ba tax na fi mu toll nii tàmbale nañoo njort ni par rapport ak match bi nga xam te ne moo doxal suñu diggante ak Pays-Bas, dina am yenn si ay changement yi nga xam te ni Aliou Cissé dana ko daal di indi ngir fexe kon bokk mu mënee am ndam ci digganteem ak Qatar ngir mën a relancer wu ci les championnats.
Ah, jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. Match bi 13h la, comme ni nga ko waxee.
RFM Matin, waxtu lay jaw.
Asalaamaaleykum Abdoulaye Diaw.
Waaleykum salaam Georges Déthié Diop.
Dañuy des ci match boobu, ñaareelu journée bu groupe bu Sénégal tey ci ngoon. Sunu gaynde yi, comme ni ñu ko waxee, di dajeek Qatar mi organisé match coupe du monde bi, gannaaw bi ñu lajjee 2-0 Équateur, gannaaw bi Qatar lajjee 2-0. Noonu itam mooy score bi nga xamante ne moom lañ dooree Sénégal tey. Moom bésub dëgg la dëggantaan ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu door ci journée bu njëkk bi.
Waaw, xam nga match la bu crispant, crispant parce que ragal ko ñàkk mooy indi ci nga crispé te mën na la yóbbu ci déjouer. Mais équipe bu Sénégal bi ma gis ci comportement am ak Hollande, équipe bu Qatar bi ma gis ci comportement am ak Équateur, gëm naa ni Sénégal moo possibilité, gëm naa ko. Mais nag dafa nekk match bu nga xamee ni da ngay ab adversaire buy joxe boppam, mi ngi ci dëkkam te bëgg na am dara ci kanamu ay kilifaam. Du doon sax match pour ñoom ak ay footballeur, mais ak ay soldats. Mais gëm naa ni équipe bu Sénégal bi ma gis keroog, parce que keroog ak Hollande ñàkk na noonu sax laa ko mën a tuddee, dafa ñàkk. Dafa mel ne que Hollande gañewu leen, ñoom ñoo ñàkk. Amoon na lu ci feeñ, loolu ci feeñ buñ ko tëree encore tey jii, gëm naa ni war nañu génn ci Qatar, war nañ ci génn, génn bu set, génn bu rafet, en attendant mieux. Parce que soo xoolee poule bi, li tax defetu Sénégal ci Hollande amul dara bu catastrophique. Poule bi foo ko présenté dans le monde, daañu la wax ni la fii Hollande, c'est sûr que dana génn. Mooy man Hollande ci poule am moo ci mën. Léegi nag diggante Sénégal, Qatar ak Équateur, dañoo seet kuy génn, te gëm naa ni équipe bu Sénégal bi am na moyen.
Bu benn waxtu jotee mu nag doon bésub dëgg ngir Sénégal.
Gaynde yi kon bu 13h jotee Qatar la ñuy dajal. Ñaari équipe yi kon ñàkkoon nañu seen ñaari match yu njëkk yi, kon benn équipe warul def erreur su bëggee kon des ci compétition bi. Aliou Cissé moom effectif bi Cheikhou Kouyaté kese moom moo amee gaañu gaañu, du ci bokk kon ci match bi, waaye njort nañ ni du am ay coppeeku yu bëri bëri ci 11 de départ yi suñ ko méngalee ak ñi doxaloon suñu digganteeg Pays-Bas. Suñu sukkandikoo ci kaddu Aliou Cissé, moom nee na kon ba tey mu ngi wóolu Edouard Mendy, donte sax am ñu ko doon critiquer ginnaaw kon défaite bi ñu amoon suñu match bu njëkk. Ñu dem ca Doha fekk fa Soda Thiam.
Ñu bëri doom dal ci kawam gannaaw ba mu encaissé ñaari but yi ci jonganteeg Sénégal gu njëkk digganteem ak Pays-Bas. Waaye nag Edouard Mendy nañu jàpp ni dina nekk ci feuille de match niki aljuma ji diggante Sénégal ak Qatar, bu ñu bàyyee xel kàdduk Aliou Cissé.
Edouard Mendy mi ngi ci jàmm, am na itam mental bu dëgër këj. Man ak moom jot nañu waxtaan comme ni ma koy amalee saa su ne ak sama joueur yi. Léegi nag qualité yi mu am, loolu moom duñ ci jiixi jaaxa. Léegi nag qualité yi mu am, loolu moom amuñ ci jiixi jaaxa. Ndaw la boo xamee ni jamono ji mi ngi ci ay jafe-jafe, loolu ñëpp xam nañu ko, mais aw ma benn doute ci li nga xamee ni moom moo di confiance am. Kon wóolu naa ko bu baax, te itam gëm naa ni ay coéquipier am wóolu nañ ko bu baax. Kon coppite du ci am, moom mooy daal di doon titulaire ci match bi ñu jëm.
Naataangoom ci équipe nationale naka noonu ci club ba mu nekk di Chelsea, moom jàpp na ni défaite bi waruñu ko tekk ci ndoddal Edouard Mendy képp, waaye équipe bi yépp. Moom Kalidou Koulibaly nag firndelaat confiance gi mu am ci portier wu sénégalais bi.
Waaw, dëgg la, joueur la bu am solo pour ñun, waaye nag lii day am ci carrière football.
Football moo ni mel, waaye nag gëm naa ni nit ñi moom jamono ji li ñuy wax dafa xaw a ëpp lool, ndax man sama bopp gëm naa ni Edouard Mendy xam na li mu war a def, ñun tamit xam nañu lu ñu war a def. Kon loolee lépp la ñu war a boole manko ngir jéem a am lu gën li nekk suñu kanam. Défaite bi du benn nit, défaite bi équipe bi yépp la. Kon suñu booloowee ci noonee rek la ñu mën a génnee ci jafe-jafe yi ñu nekk. Man awma tiitaange, xam naa ni Edouard Mendy mën na génne match bu rëy ci suñu match bii di ñëw, te it gëm naa ni équipe bi yëpp noonee lay daal di taxawee ngir ñu mën a am ndam bi nga xamee ni moom la ñëpp di xaar.
Pouvoir avoir cette victoire qu'on attend.
Kon nag lu jëm ci jongante Qatar Sénégal gi nga xam ne dañ koy amal niki aljuma ji bu 1 waxtu jotee heure Ndakaaru, bu mu bett kenn bu ñu gisee Edouard Mendy taxaw ci kanguk Sénégal. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Doha, Qatar, ngir Radio Futurs Médias.
Kon ñu woyal premier.
Waaw, laata ñuy jëm ci première journée boobule, ñu fàttali kon match yi am tey. Qatar Sénégal kon 13h. Beneen match groupe bi dina dox diggante Pays-Bas Équateur. Bu gagné match boobu da ngay qualifié kon ci huitième de finale yi. Ci groupe B bi, bu 10h jotee, Pays de Galles Iran, Angleterre États-Unis. Match boobu kon 19h lay doon, Seydou Noxo.
Ñaari anglophone dañ ko xool. Première journée bi ni ki dem la jeex ba ñaaw.
Ak ñaari équipe Afrique yi di desoon kon ci compétition bi ñàkk seeni match. Ghana moom Portugal moo ko daan 3 bal ci 2. Cristiano Ronaldo dugal penalty. Attaquant Portugal bi moom mooy joueur bu njëkk bu dugal but ci juróomi phase finale yu Coupe du monde tegloo. Ci côté Ghana nag, capitaine bi di André Ayew moom it dugal na, bi nekkoon kon ñetteelu participation ci wàllum Coupe du monde. Ci beneen match groupe H bi, 0-0 diggante Uruguay ak Corée du Sud. Cameroun moom it ñàkk na diggante ak Suisse 1 bal ci 0. Embolo moo dugal biu kon Suisse. Moom nag Cameroun la cosaanoo, fa la sax juddoo. Moo dugal kon bii bu tax Cameroun ñàkk, ba tax na kon ñu bëri mere ko ci seen réew. Beneen match bi ci groupe boobule, jàppale ni Brésil moom moo daan kon équipe bu Serbie 2 bal ci 0. Richarlison di attaquant bu Tottenham ci Angleterre moo dugal ñaari but ci match boobu nag. Brésil jot ci ñàkk Neymar, cheville bi la ñu laal. Kon ci waxtu yi di ñëw incha Allah dinañu xam ndax Neymar moom dina wéyal Coupe du monde bi wala déet.
Ndax war nañ ko mere moom mi dugal bitu Cameroun bi? Pourtant nag ba mu dugalee jubilé wul sax de, di wane rek moom doomu Cameroun la.
Waaw, waaye dañoo jàpp ni warul jouer contre ñoom.
Ñu waxtaanee basketball ci jigéen ñi, AS Ville de Dakar moom di wutali Afrique.
Ak lii di championnat d'Afrique yu club yi, ñu jàpp ko li ko dalee le 9 décembre fële ca Maputo ca Mozambique. AS Ville de Dakar kon gagné trophée yu teg yépp ren ci wàllum jigéen ñi. Jàpp ni dina mën na amal taxawaay bu baax, waaye su fekkee ne kon jàppale nañ ko tamit ci wàllu woowule. Ñu déglu président AS Ville de Dakar di Yatma Diaw ci janoom ak tasatu xibaar yi démb.
Donc ba ñu déposé suñu candidature, FIBA Afrique validé ko, jël disposition yépp tamit pour participer compétition boobu war a am ci Mozambique, Maputo, du 9 au 18. Suñu gëm-gëm mooy basket Sénégal dafa war a gën a yaatu ci niveau africain, te loolu pour mu am, il faut que club yi nga xam ne ñooy club bu Sénégal yi mun a participer ci compétition yi nga xam ne mooy am au niveau de l'Afrique, parce que pour ñun anomalie la pour que Afrique, Sénégal, club bu Sénégal toog lu ëpp 10 at du ñu participer ci compétition yi, parce que ville de Dakar bu demee foofu, c'est le basketball sénégalais qui sera représenté. Donc bu ñuy dem, certes c'est la ville de Dakar, mais c'est le Sénégal qui sera là-bas. Donc occasion la donc pour ñun ñu yor drapeau Sénégal boobu mun ko hisser ci kaw. Waa budget bi bañ ko xaymee ci wàllu jënd billet d'avion yi ñuy yóbbu ak di ñu indi, ak prise en charge délégation bi foofu, ak assurance yi nga war a fay, ak équipement yeeg yëpp. Donc budget bi ci 45 millions la toll. Ci budget boobu tamit yëpp nag, c'est la ville de Dakar, mairie Dakar ñoo ko jël en charge.
Kooku di Yatma Diaw kon di président AS Ville de Dakar, Seydou Nourou.
Mu ngoog, jaajëf Youssouf Bodian.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel caade dañ ci ànd ak Fama John.
Daleen nag jàmm. Sénégal war a daje tey ji ak Qatar ci mondial bi. Xibaar yi ñeel wàllum caada ànd ak Coupe du monde bi. Tey ji nag ñu ànd ak artiste bii di Cheikh Sidi Lamine Fall, génn ab woy woo xamante ni ci eeru at 2002 yi la daal di kaa jagleel gaynde yi, ni bu sañoon ñëpp daañu boole ñaanal suñu équipe ñu jëm ca kanam. Mamadou Oumar Ba.
Cheikh Sidi Fall ci way wi di wane ni dafa bëgg réewam lool, muy gunge gaynde yi ca Qatar gi ñu nekk.
Borom xam-xam yi nee nañu bëgg sab réew dafa bokk ci diine, bëgg sab réew dafa bokk ci ngëm-ngëm, bëgg sab réew dafa nekk ci loo xamante ni lu am solo la, ndax li ñuy def ngir mbooloo mépp am ndam, kenn ku ne da nga cee war a da ngaa war a bàyyi loo mën def nga ànd ak ñoom.
2002, 2022, Cheikh Sidi Lamine Fall ne histoire dafa war a répété wu. Jaloore gi ñu defoon 2002 moom lañ war a defaat 2022. Loolu nag ngir mu am faaw rek ñu mbooloo.
Aliou Cissé man takkoon brassard bi mooy yorewaat buum bi, locomotive bi, parce que mooy sélectionneur national, même équipe bi la. Donc xaw ma ndax nit ñi dañuy seetlu, waaye nee nañ suñu borom buy wax ak nit ñi ci ay signes lay wax ak. Gëm naa ne suñu àndee booloo, ñëpp, politiciens yi ñëpp booloo, muy séeréer, muy wolof, muy tukulóor, muy joolaa, muy waaso yi nekk Sénégal gi yëpp, ñëpp booloo, muy diine yi, chrétien, musulman, ñëpp booloo. Man gëm naa ne buñ àndoo bu doon dëggu ci ñun, ñu bokk benn bëggandoo benn ndam li, dinañ ko am fii Sénégal.
Gaynde yu Sénégal, match bi di ñëw faaw rek ñu gagné ngir jéem a toppandoo gaynde yu 2002 yi.
Observatoire Musique Sénégal di OMART lancé nañu seen travaux évaluation yi. Président bi Mamadou Abdoulaye Guissé ni jot na sëkk nag ñu jox artistes yi seen àq ak seen yelleef. Ñu déglu ko ci micro Aïssatou Maron.
Sunu culture ci boppam, sunu patrimoine bi nga xam ne ñoo ko moom, dafa yàgg nekk ci guddi gu bëccëgul. Te loolu nag ñun dañ ko yàgg xeex, ñun OMART dañ ko yàgg xeex, yàgg ko def ay proposition, waaye kenn dégluwuñu. Waaye nag xam nga liñ naan rek, yàgg boo yàggee ci teen baag fekk la ci. Tey jii le ministre Aliou Sow, quand il est bi mu ñëwee la ñu ne man de liggéey bi ngeen doon def muy liggéey informel, di toog fee di ko def, ma koy ñu koy yëg ci presse bi, ci journaux yi wala di ko waxtaan ci bureau yi, dañoo bëgg ngeen def ngeen ñu structuré ko, maanaam muy loo xam ne yéen seen bopp di ngeen koy def, ñun ministre de la culture ñu ànd ak yéen ci loolu. Mais loolu nag tekkiwul ministre de la culture tënkuñu, déedéet, ndax tey ñi fi teew kenn moomu leen, kenn jëndu leen, te ñooñu dinañu xool lu dox ak lu doxul, dinañ def liggéey boo xam ne bu mucc ayib. Mais bu ñu leen joxee liggéey bi nag, jox ko ministère de la culture, jox ko président de la république ak les organisations internationales yu nekk Sénégal, mais bu ñu leen joxee loolu ba pare nag, dañ ko war a appliquer.
Jërëjëf Aïssatou Maron mi tàttaan.